Bees ba yëkkati discours am bu njëkk, Ibrahim Boubacar Keïta joxe kàddoom ne li muy jiital ci liggéey bi mooy fexe ba gën a dooleel constitution dëkk ba, teg ci it askanu Mali booloo doon benn. Tàggat yaram, Afrobasket bu naxt yomb. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, yaatal gi nes tuut la. Alxamis yam ak 21 ci weeru atum 2013, xibaaru diggu bëccëg gi ñu doore ko ak jéye 12 nit ñàkk seeni bakkan ci ab accident. Mbir mi ma nga xewee ca Parafel. Parafel nekk ci yoonu Kaffrine, digganteem ak Kaolack toll ci 10 kilomètre ak ñettaalu. Seynou Diagne, duñ ko waxee ci boppu xibaar yi, nekk ndawal rajo Futurs Médias ci diwaanu Kaolack, nekk ci ligne bi. Allo Seynou, nuyu naa la.
Fay naa la, Fatou Bintou.
Alors allo Seynou, ndax mën nga ñoo wax mbir mi naka la demee ak xibaar yi nga xam ne moom lañ mujj am ci boobile accident?
Waaw, xibaar yi ñu mujjee am mooy que amoon na ci blessé yi 15 yu méttee métti. Ñooñu nag day fi ñu toll nii juróom ñu ngi leen di duggagum nii, ay ambulance tamit jël leen war leen yóbbu Ndakaar ndax seen cas dafa xaw critique. Leneen lu ñu mën a jàpp ni mooy accident bi nag moom biig la am, ni ñu ko waxee, ci diggante Paracel ak Ngathie Nawde, nekk ci yoonu Kaffrine bi. Ci saa si ñeenti bakkan daal ci rot, juróom ñett yi ci des, ñaari yi ñoom ci biir hôpital bi leen indee la ñu ñàkk seeni bakkan. Yeneen ñeent yi ñoom ñu ngi am ay ga, maanaam ñu ngi ñàkk seeni bakkan ci transfert bi. Mu amaat yeneen ñaar yoo xam ni tey ci suba loom ñoom it lu ñu wujji seeni borom. Mu ne nekk nag 14 maanaam ñu ci joto faatu. Fii ni yoo ak yow tey jii ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass, atmosphère bi daal di xaw tiis lool ndax kat moom 12 yi, ñenn ñi di ay doomu Sénégal, ñu ci def di ay doomu Mali. Tey jii seen jegeñaale ñëw ñu ci gën a bëre ngir xool ba identifier seeni corps, maanaam ñu mën ko yóbbu, ndax kat administration bi, rawate nag kilifa administration bi, ñi di wàllu justice ak procureur ak force sécurité yi, maanaam gendarmerie yi, ñëpp ñu ngi taxaw ngir rek yombalal ñooñu de ñu mën a yóbbu maanaam seeni néew, yóbbu seeni réew bu fekkente ne ay malien lu ñu wala sax ñu def ci Sénégal. Loolu nag luñ ci mënta jàpp tamit leneen mooy que suñu toll nii hôpital bi nit ñi maanaam ñu ngi continuer di indi seeni jàppandal. Ñenn ñi bi ba léegi daal ñu ngi dem ca banque de sang bi di joxe deret, ñi ci def tamit di yor seeni lamb seeni poos, joxe seen koppor ngir rek jàppale hôpital bi, ndax kat hôpital bi nga xam ne nag moom dafa yàgg di jànkonteel ak ay yenn jafe-jafe yi. Jamono ñuy àdduni sax, kii di ambassadeur bu Mali, son excellence Moulay Kandil Asko Fari, moo ñëwoon nemmeeku ci mbokkam yi ñu ci loru. Dem na tamit ba ca morgue ba, dina fexe daal ba jàppale ay waa Mali ñu yombalal transfert seeni mbokk yooyu ci biir seeni réew, ndax kat ñoom nee nañu daal daañu taxaw tamit mboolem malien bi ci loru. Fi ñu toll nii sax mu ngi waaj a daje ay waa malien yi, Mali nga xam ne bari nañ lool ci fii ci Kaolack. Loolu daal lu ñu gën a jàpp tey jii, maanaam mbir mi nag ba léegi daal hôpital bi fees dell kay nit, ñenn ñi ñëw tamit xooli seeni mbokk yi am ay gaañu gaañu. Loolu daal mooy lu ñu gën a jàpp ni tey jii ca Kaolack.
Al Ousseynou Diagne, ñu koy jaajëfal ci xibaar yi. Ñi faatu, Télévision Futurs Médias ci sama kàddu di jaale seeni mbokk ñu jëlee ay gaañu gaañu, ñu ñaan Yàlla fëgg seen bopp. Ba tey ci xibaaru diggu bëccëg gi, ñu wax ci ñi layool Abdoulaye Sylla, nekk administrateur bu société bi di At Value Finance SA. Ñoom nag dañuy daal dena dañuy teggi tuuma ndaxte kàddu yu ñu yëkkati jëmale ko ci bërëb boobee seen client jiite ak jafe-jafe yi ñu ca tudd, ñu ne loolee dara amu ca. AHS bi nga xam ne dañu ko dénk këru liggéeyukaay googee, ñu ne nag mbir ma amul dara lu ca taggatémbe, ba tax nag ñu ne daañu àndandoo ñoom ñi koy layool daal di yóbbu mbir mi fa mu doonee ba fa mbaxana doonee benn. Maître El Hadji Diouf nekk bokk ci ñiy layool këruk liggéeyukaay googee la ñuy teewlu ay kàddoom, ki ko taataan Adia Talla ànd ci ak Mar Dieng.
2 weer société Atvalue kees gi actuellement 463 485 399 mu nga fa. Te facture bi muy def nii pour fin du mois bi, fii ak 7 fan, 8 fan, 435 millions war na dugg yuy toog Sénégal. Ay at yi at, depuis 10 at, dërëm du des ci kees gi. Ay milliards ay dem weer bu jot, presque genn wàllu milliard, 400 millions, ñaari weer presque milliard. Sénégal ma su ci lekk ñaar dërëm. Ñi ko doon jiite ay expatriés lañ, du dëkkuñu ci réew mi. Doomu Sénégal du ci jëriñu, Sénégal du ci jëriñu. Ñooñu naan tey Advalue ak Sylla waruñu fee nekk, mais ñooñu dañ déposé woon bilan ñu yoratuñ dara, cessation de paiement. Fi mu nekk nii sàcc yi fi nekkoon jóge biti réew dàq nañ leen, jox ay sénégalais yu am compétence, direction des affaires, ñuy gérer société, ñuy gérer société boobu. Loolu moo naqari ñi doon fecc di sabaru di noos di sàcc alal réew mi di ko yóbbu bitim réew ba dërëm dërëm dërëm. Administrateur provisoire bi Ablaye Sylla bi mu ñëwee fekk fa ñaar dërëm, tey jii ne fii ak 10 fan daanaka milliard dana fi nekk ci fond de caisse.
Pikine ginnaaw raay am commissariat bu bees bu mu moomal boppam, askan wa di ko rafetlu, ñu ne loolee dina tax kaaraange ga gën a yokk, waaye it ñaawteef dina wàññeeku. Juma Sow, Yaya Diallo ci ay leeral.
Mu wàcc di ñibbis kër, d'habitude ay minuit laa doon kii, mais 11h laa fi jaar. Bi ma ñëwee ba fële ci yoon bi laa tase ak ñoom. Bon, ñu attaqué ma quoi, jam ma ñetti paaka, jam fii si kii ak si fii ak si fees yi quoi.
Pikine ginnaaw raay am na commissariat wu police. Mbébét bu yàgg la ci askanu ginnaaw raay lañu saafara. Ak police bu yees bi, ñàkk kaaraange bi ñu fi nemmeekoon bi dina wàññeeku.
Tey dañu am mbégte, tey dañu kontaan, ndax lii police bi ñu indi fii tey, ñun ba police amul sax defoon nañ suñu police bopp, mais ñun xam nañ ne yoon rek mooy def police. Ñun xam nañ ko, ñun amuñu statut. Comité de vigilance yi ngay gis ñu def ko fi, comité de vigilance amuñu statut boo xam ne moom may na leen ñu daxal yoon fii, amu ko. Seul police moo am droit def yoon. Donc ñun dañ daan nekk dans l'inégalité di fajaale suñuy soxla, ndax sonnoon nañu, ndax population Guinaw Rail ñëpp xam nañ ne population bu sonnoon la si wàllu insécurité.
Lii police bi di saafara ci ñi fi yeewoo bokk na ci mbirum kayit.
Agression bi fii dina wàññeeku. Boo waree dem ba police Pikine di wuti passeport wala ngay wut carte d'identité ak ay yeneen pièces yooyu, fii moo gën a jege.
Kuréel bi ëmb mbootaayu ndaw yi fi dëkk noppi na ngir gunge takk der yi ci rëbb bi ñuy rëbb samba boy yi.
Ñun waxuñu la, xam nga maa ngi dégg kenn di wax dénoncer wala dara, dañuy ànd ak ñoom sur le terrain, ndax ñun ñoo fi dëkk, ñun ñoo xam ñoom fi ñu nekk. Ku si nekk ñoom ñëpp bandi yi laay wax, ku si nekk fi nga nekk ñun xam nañ ko, te dañuy ànd ak ñoom dugg sur le terrain, ànd ak ñoom def liggéey bi comme niñ ko war a defee. Kon nag dañuy wax ne commissariat bi na seen xel dal, quartier par quartier, situation cartographie Guinaw Rail ñun dañ ko xam quartier par quartier, fu nit dugg ñun xam nañ ko. Ñun suñu quartier lañ bëgg mu set, suñu der set.
Bis ni ki tey askanu ginnaaw raay ak li ko wër am nañu lu yokk seen kaaraange.
Ibrahim Juma Ba, banlieue bu Ndakaaru la ñuy des, jóge Pikine ginnaaw raay jàll Mbaaw, fekk fa askan wu mer ba fut. Lu ko waral marigot ba ni ngeen ko gisee noonee ci image yi moo leen metti. Ñu ne nag ndox moomee da leen a lakkal lool, nekk ca dëkkuwaay lëmbe fa, léeg-léeg mu indi ay gàllankoor rawatina ci wérgu yaram ak nawet bi. Yaya Diallo, Pape Demba Sissoko ci ay leexal.
Njàqare du li manqué fii ci Mbaaw, fi nga xamante ni fii la marigot bi di laale ak géej gi. Fii lee ndox yuy daw yi ak yu bon yi ñoo fi jaxasoo ba noppi di indi ay yàqu-yàqu.
Depuis 2005 ba léegi dañ fiy dund ay jafe-jafe yu tara tara tar, ndax bu nawet jotee rek suñu fit yi day dem. Léegi nawet rek la woon, mais dafa nekk noor ak nawet, parce que tuyau assainissement yi dañu dugg ci dex gi di verser 24 heures sur 24. Léegi ñu yor ay xale yu ndaw, xale yi di ci fo, te loolu c'est très risqué ci xale yi. Ñaareel ba bu nawet jotee ndox mi day ñëw Kër Mbay Fall di verser, Kër Massar di verser, autoroute à péage bi di verser, te lépp marigot de Mbao lay verser. Te marigot de Mbao dafa am ay entourage, ay kër yu fa ne, benn ci man mii ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy dund. Léegi suñu kër yi day fees fees, suñu néeg yi day fees.
Kon lii dafa di loo xam ne du ñun waa Kër Mbay Fall kese ñooy verser ndox mi. Ndox mi partout lay jógee ci commune bi. Ñu ngi wax mu jógee tamit département Pikine yëpp, mën naa ne ndox mi dina fi jógee di déverser wu fii ci dex gi. Ba tax na dex gi li mu yanu la attanul.
Bu fekkee ñenn ñi ñoo ngi xalaat seen wér-gu-yaram ak seen wér-gu-yaramu doom, ñeneen ñi moom li leen yitteel mooy seen koom-koom.
Li ngay gis nii yëpp matériel la, pêcheurs yi ñoo ko moom, dañ ko fi bàyyi dem, ñenn ñu ngi Mbuur, mais bu ñu Mbuur lañ leen di woowee ne leen seen matériel mu ngi dem géej, te ay millions la ñu bocc ko fi muy dem. Loolu arrangé wuñu, parce que dex bi bu feesee, li arrangé waa Kër Mbay Fall, seen kër yi day inondé, dañuy ñëw ñoom du ñu gis dara, nañ ko bënn rek mu dem. Mais est-ce que loolu arrangé na population Mbao? Est-ce que arrangé na pêcheurs yi?
Marigot bi nekk fii ci Mbao jaar na ci ay gox yu mel ne Kër Mbay Fall. Ci jamonoy noor dina tax ñu mën fi bay ay lujum.
Waaye ci jamonoy nawet ndox mi day bëree bay lor ñi nga xamante ni ñoo dëkkee ci wet ga.
Ci nawet boobee la ñuy des, Pape Demba Sissoko ak loraange yi nga xam ne mbënn mi da koy indi la askan wi fële ca banlieue bu Ndakaaru. Nguur gi ñoom ne nag dafa nekk mbir moo xam ne daf leen soxal. Ki nga xam ne moom mooy député bi di Awa Sow nekk ca pencum ndawi réew ma demoon na nemmeeku ci yenn ci bërëb yoo xam ne ndox ma dafa lakkal askan wi, mu yëkkati ay kàddu xam le ne ñoom li leen tax a jóg mooy jàppale askan wi. Ababacar Tunkara, Yaya Diallo àndal nañu ca tukkib nemmeeku boobile.
Député banlieue yi doon amal doxu nemmeeku ci gox yi mën mi sonal. Ci lu ni mel, député Awa Sow demoon ci Wakhinane Nimzatt ak Gounass. Li ko waral, xool doxalinu station de pompage yu ndoxu taw yi.
Dañu ñëwoon ci Géejawaay, Wakhinane Nimzatt, Gunaas, di leen nemmeeku si, di leen masawu, di leen wan ne dañu bokk ak ñoom coono bi nga xam ne moom la ñuy dund. Coono bi mooy coono inondation. Ñu ñëw seet si leen, waaye seetaale tamit liggéeyu président de la République, liggéeyu gouvernement bi muy liggéey ci inondation. Di ko tamit encouragé diggante daaw ak ren ci gouvernement président Macky Sall bi mu ñëwee def na liggéey bu am solo ci inondation bi.
Ab yoon ci soxna si ngir mu feddali bëggu-bëggu nguuru Sénégal ci taxawu ak saafara tolof tolofu askanu banlieue bi laata muy woo njiitu réew mi Macky Sall.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaaxaat aussi pour que ñu ñëw yokk seen loxo. Bien vrai que nag gis nañu, mais li ñu bëgg mooy tey li nga xamante ne mooy logement yi nga xamante ne moom la président préparé pour zone inondée yëpp. Ñoo ngi ci woot, ñoo ngi ko ci woo di ko xamal ne jot nañoo gis ñi nga xam ne jot nañoo am seeni caabi, mais ñoo ngi xaar ñi ci des.
Ci jéego yi pompe yi jur ñoom, mbir yi di firndeel boppam.
Waaw, fii moom liggéey bi jaar na yoon. Pompage bi ñu ngi pompe guddi ak bëccëg. Waa ONAS ñu ngi pompe, waa sapeur yi ñu ngi pompe, ñu ngi pompe guddi ak bëccëg. Parce que wane na fii instant yi fu mu nekk nii bassin bi dafa jeex takk, dafa dem ba xeer yi génni. Actuellement nii ñaari pompe la doon daw, léegi actuellement nii benn pompe dañu fay beneen bi, beneen bi mun a daw parce que ñaari pompe lu nekk fii du xej. Ñu fay benn bi mu des benn bi. Léegi tableau bi dafa demoon ba 18, léegi actuellement nii mu ngi si 5. Inondation fii pour bassin bi fees, non non, jamais. Fii ba nawet bi jeex du fees.
Mbënd mi lu yàgg ci banlieue wu Ndakaaru ak yaakaar saafara bu wëy diggante askan week nguur gi, ku nekk di bay sa waar.
Feneen fu ndox may wàcc fu dul banlieue bu Ndakaaru, diwaanu Kolda la. Foofee ñoom nag ñu ne ndox mi bu fekkee ni wéy na di wàcc nag nawet bi daal, nawet bu ñuy am yaakaar lay doon. Yëkkati kàddu yi bokk na ci Abdoulaye Bibi Baldé di jëwriñ bi ñu dénk wàllu mbay mi. Moom nag dafa demoon amal foofee ab tukkib nemmeeku, mu xam la it ne daañu baaxee ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi ay jumtuwaay yoo xam ne dina tax ñu gën a jëmmal liggéey bi. Dañuy dem ba Kolda fekki fa Abdoulaye Diallo.
Nekk en tournée ca diwaanu Kolda, jëwriñ bi ñu denk wàllu mbéy mi kii di Abdoulaye Bibi Baldé daa xamle ne situation mbéy maa ngi wéy ni mu waree ci département yu Kolda, Vélingara ak Médina Yoro Foulah.
Li ma jot a gis dal na xel parce que gis nañu ñeent tool mooy wàllu coton, macha Allah, coton bi mu ngi progresser li mu war. Wàllu gerte aussi visité nañu tool gerte boobu, c'est suñu programme la reconstruction capital semencier, SEDAP da ciy liggéey ak béykat yi.
Waaye fépp fu mu jot a jaar ci ñetti département yi le, ñëpp waxandoo benn kàddu: béykat yi ñooy ñaax nguur ngir ñu leen di indil matériel agricole ak i jiw ak i intrant yu doy te muy teel a yegg ci ñoom.
Matériel boo fi gis temps indépendance la. Da ngay gis tey béykat bi dem ci toolam commencé ji rek, semoir bi kale yàqu, il faut que mu dem delluwaat ci kër gi ut ay pièces de rechange.
Wax leen, wax leen. Waaw, matériel bi rek mooy problème bi, waaye su képp ko xam ne am nga matériel, liggéey nga, da nga am ak matériel.
Tracteur boo xam ne bii bu ñu moo ñuy kobil suñ faro yi. Bëgg nañ machine boo xam ne bu ñuy kobilee faro bañ bay, danañ xam machine boo xam ne danañu ko bojjal. Waaw, ñi xam engrais, xam heure yi, xam herbicide.
Ci kaddu béykat yi, matériel bi ñuy liggéey fi mu toll nii daa màgget, moo waral ay béykat yu mel ni waa Médina Yoro Foulah, ñoom ca Gambie la ñuy faral di loué ji ay tracteur ak ay moissonneuse ngir liggéey seeni tool. Ci loolu ministre bi da leen xamal ne ci fan yii di ñëw dinañu réceptionner 16 000 unités yu matériel agricole.
Abdoulaye Diallo, ñu lay jaajëfal. Ambassadeur bu Égypte fii ci Sénégal di ñaawlu yenn ci doxalinu dëkku Afrique yi. Moom nag dafa jàpp ne yooyu dëkku Afrique dañuy jàppalay tànk ñii di frères musulmans yi nekk fële ca diwaanu Égypte. Moom Hesham Mayer, ci ndaje bi mu woote ak taskatu xibaar yi, xamle na nag ñoom du ñu nangu benn yoon kenn di jóge feneen di dugal loxoom ca seen mbir. Dañ ci ànd ak Aminata Mbaare Sow mi fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Su ambassadeur Égypte fii ci Sénégal, xeex yi ñu nemmeeku fan yi foofe ci Égypte, doomu Égypte yi ci seen bopp mën nañ ko régler bu ñu toogee waxtaan.
J'affirme la position ferme
Maa ngi dëggal ni donte Égypte mi ngi rafetlu jéego yi nga xamante ni ñu ngi koy dox ngir jàmm dellu si ci réew ma, duñu mës a nangu yeneen réew diñu xamal nu ñuy doxalee suñu réew bi nga xam ni mi ngi jéem lu ne ngir jàmm dellu si.
de ses affaires internes pour un futur radieux du peuple égyptien.
Ambassadeur bi ñaawlu tamit yenn kàddu yi nga xam ni mu ngi jógee ci ay njiitu réew yu Afrique ngir jàppale ñi ñuy woowee frères musulmans.
L'Égypte attend à l'heure actuelle
Taxawaay bu leer la Égypte di xaar ci dëkku Afrique yi. Lu ko may frères musulmans yi dinañu foog ni yenn ci dëkk Afrique yi dañ leen di jàppale, te Afrique foog naa ni kenn waru ko jiitu ci xeex terrorisme.
à ces groupes terroristes d'être soutenus par ces pays.
Ambassadeur bi xamle ni dëkkam fi mu toll ni ay terroriste ñoo ko bëgg a yàq, te terroriste yooyu du kenn ku dul frères musulmans yi ak groupe jihadiste yi ñu fay andi. Loolu nag nee na Égypte dina ci jël ay matuwaay ngir mu dakk.
Xibaar yi biti réew yi bokk na ca la xew ca Égypte, waaye li ci gën a fës mooy ca diwaanu Mali. Ibrahim Boubacar Keïta moom nag yëkkati na daal li di discours am bu njëkk, mu fësal ne nag dina fexe ba gën a dooleel constitution bu Mali, waaye it fexe ba Mali nekk réew moo xam ne askan wa dañuy doon benn. Leeral yi Aminata Mbaye Fall.
Keïta s'est adressé à ses compatriotes.
Ca Mali, IBK amal na ab waxtaanu jàkkaarloog askan wa.
Il a rendu un vibrant hommage au peuple malien en s'engageant à être président de tous.
IBK xamle na li njëkk ci li mu war a jublu bokk na ci boolewaat xol yi, defaraat l'armée ba ak l'école ba ak it koom-koomu réew mi. Xeex lii di mbuxum bokk na ci waxtaan wi di bu njëkk ginnaaw bi ko Conseil constitutionnel firndeelee ni mooy njiitu réew ma, mu amoon lu tolloog 100 boo jël lu ëpp 70 xob. Jàkkaarloo woon ci kii di Soumaïla Cissé mi am 100 boo jël 20 xob yu tombal 2 ci jongante ñaareelu tuuru wote yi.
Il a démontré.
Moubarak génn na prison, ab tribunal moo joxe ndigal ngir ñu libéré ko ci àllarba ji.
Hosni Moubarak devrait sortir de prison très bientôt. Un tribunal du Caire a ordonné sa mise en liberté sous caution ce mercredi.
Ci fàttali, Hosni Moubarak ñu ngi ko teg loxo ginnaaw bi mu daanoo ci nguur gi ci atub 2011.
Le président égyptien déchu a été relaxé dans une seconde affaire de corruption à son encontre.
Bu génn nag, ay demam ak dikk dañu koy surveiller, mu di lu nar a indi coow ci way fippu yi.
Le principal avocat de Hosni Moubarak estime qu'il pourrait être libéré dès demain.
Moubarak war na it dellu tribunal ngir ñu àttewaat ko. Ci dibéer ji lañu war a amalit àtte ñii di jiite Frères musulmans yi waa l'armée bi jàppoon.
Il est encore poursuivi en appel pour la mort d'au moins 800 manifestants lors de la révolution du Nil début 2011.
Lu ëpp 1000 nit lañu boom ci jàmmaarloo yi amoon diggante ñi farak Morsi ak l'armée égyptienne bi.
Hosni Moubarak devrait sortir de prison très bientôt.
Ci àjjuma ji, Frères musulmans yi woote nañu li ñuy woowee vendredi des martyrs.
Un tribunal du Caire a ordonné sa mise en liberté sous caution ce mercredi.
Doon njiitu réew mi bi réew mi moomee boppam ba léegi ci atum 1980, Robert Mugabe tagg nañu ko ci boppu réewu Zimbabwe. Mu am lu tolloog 90 at. Mi ngi jël juróom-benneelu mandaam ci jongante bu àndoon ak coow ci weeru juillet.
Des gens fous qui refusent et rejettent la vérité.
Tàggat yaram, Afrobasket la ñu koy doore. Sunu gaynde yi nekk ca Côte d'Ivoire, loole nag nekk seen ñaareelu jongante. Jongante bu njëkk ba dañ caa jële ndam. Ci fàttali, seen diggante woon la ak Égypte. Bu nu sukkandikoo ci ki leen di tàggat, mu ne nag jongante bi ñuy xaar du ab revanche. Loole Cheikh Sarr mi ngi ko xamle ci seen entraînement bu mujj. Ña teewal Télévision Futurs Médias fële ca diwaanu Côte d'Ivoire, ñoom ñoo taataan ay kàddoom, muy Cheikh Tidiane Dione, Cheikh Tidiane Diaw, ngeen baal ma, ànd ci ak Massaer Ndiaye.
Mooy bu ñu la dóoree nga toog wala boog nangam, mais match bi am na solo si ñun lool parce que dëkk bi mooy organisé équipe bi boo xam ne jëloon na si place bu baax si Coupe d'Afrique bi passé, moo ñu éliminé ñaari yoon. Te moo tax ñu ne match bi important na, mais duñ ko jël ko match boo xam ne buñ ko joué tey tey ñu dee. Du loolu de. Match bi moom du revanche tamit, ndaxte nekkul entraîneur bu fi nekk moo fi nekk, joueur yi fi nekkoon genn wàll yëpp kenn nekku fi. Ensuite nekkuñu année boobu ñu newoon, année boobu weesu na, si kanam la ñuy xool quoi. Match bi nag am na solo si ñun trop, ndaxte ñun ñaar ñëpp dañoo gagné suñu match bu njëkk bi, te nag première place la ñuy wut pour mën a dajeeg quatrième bu nekk fële. Loolu tamit aussi objectif bu noble la, te dañuy góorgóorlu pour mën ko atteindre. Waaye nag match basket dong la, dañuy dem jouer lu ñu war a jouer, def suñ kéemtalaay kattan. Wax dëgg Yàlla lañ ko bëgg a gagné, mais voilà, nañ ko yem si cadre basket.
Ñu desandi ak jongante boobile ci ñaareelu génnam ci Afrobasket 2013, réewum Sénégal nag di daje ak ni ñu ko waxee woon ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Côte d'Ivoire. Woon génn bu njëkk waa groupe B ak groupe D, loole nag ma nga xewee woon niki démb fële ci Abidjan. Résultat yi nii la tëddee: groupe B, Rwanda, Burkina Faso. Rwanda moom moo jëloon raw gàddu gi ci 80 poñ ci 61. Diggante Tunisie ak Maroc mu metti woon loolu, 56 ci 54, Tunisie moo jël ndam la. Groupe D, Cameroun, Congo, 74, maanaam 74 ci 43. Ba tey ak Jaraaf ak Casa Sport, ñoom nag dañoo génn daal ñu ne ay koppar yoo xam ne toll na ci 40 million ngir waajal finalu Coupe du Sénégal. Ñu jàpp ko 31 ci weeru août bi ñu nekk. Ñu ne nag club bu Médina bu fekkee it am na ay jafe-jafe ci wàllu koppar fi mu ne nii, dinañu jël lu toll ci 10 million ngir nag daal di daal bu fekkee ni ndam am na. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom mooy manager général bu Jaraaf, Ndofène Fall. Ay kàddoom mi ngi ko dénk Cheikh Tidiane John, mu ànd ci ak Mohamed Dieng.
Bu ñu xësee jouer demi-finale ba jëm ci finale bi, dafa laaj na club bi yëpp dajaloo ngir ku ne indi sa wàll ci li ñuy def. Moo tax ñu defoon benn commission bu ndaw boo xam ni dañu ne commission bi na def benn comité pour def lancement wu campagne mobilisation ak contribution. Mooy képp koo xam ni sympathisant Jaraaf nga, yéene nga ko jàmm, wala da nga bokk ci ñi nga xam ni dañuy jàppale football bi, nga mën a ñëw jàpp ci. Supporters itam def seen campagne de mobilisation pour ñu jëm ci final bi. Te ñu tënk ko nag ci benn budget. Budget boobu 36 millions la, waaye dégg nga président bi nee na nañ ko arrondir 40 millions. Donc Jaraaf fi mu ne 40 millions lay wut, mooy pour équipement yi, maillot yi, regroupement bi, prime final bi ak salaire yi. Loolu la ñu boole tënk ko mu nekk 40 millions de francs CFA. Prime final bi 10 millions la. Tension de trésorerie ñun du fi guléet ci Jaraaf, parce que nag ñun amuñu leneen lu dul ñi nga xam ni ñoo bokk ci association bi, seenu xereñ moom la ñuy indi rek ba tax ba bu ñu amee ay tolof tolof ci yu demee mën koo saafara.
Ñu des ba tey ci wàllu football ak Fédération sénégalaise bu football ñu koy toppatoo. Loole nag ñu bëri daal ci ibbi seeni gët ngir bëgg koo jiite gannaaw ba ñu leen xamalee ak kii di Madi Touré, maître Augustin Senghor, Oumar Ndiaye. Ñoom ñëpp nag bëgg a jiite loolee di fédération ba ci ay bés yu nu génn. Tey jii ki ñu leen gën a xamleel di Saliou Samb, ki ñu xamle ak ñoom di Cheikh Tidiane Dione, ànd ci ak Abdou Ndoye.
Ci atum 1990 kii nii di Saliou Samb nekkoon na gardien de but bu Stade de Mbour. Gannaaw ba mu fa defee 6 weer ci club bu Petite Côte bi, ci la fa bàyyeekoo daal di wutali fële ca France, rawatina ci club bi ñuy wax Union Sportive Orléans Loire.
Joué naa nawetaan d'abord fii ci Mbour, après nekk fii 6 mois gardien Stade de Mbour, mais nag sama jàng moom ma yóbbu France ba loolu mënul continuer. Ba mu ñëwee tamit France, bëggoon naa nekk ci benn équipe boo xam ne première division la nekkoon fële bu ñu naan Orléans. Ba mu ñëwee commencé di entraîner, fekk nag fédération française bi wàcce waa équipe Orléans, parce que dafa amoon moment boo xam ne dañoo defoon benn gestion, mauvaise gestion boo xam ne dañoo wàcce en division d'honneur, sanction la woon. Et donc après nag il fallait ma choisir entre sama jàng ak kii bi ak naka lañ koy waxatee ak football bi, ma dem choisir jàng bi.
Kii di chef d'entreprise bi gëm ne moom daal li nga xam ne moom mooy doing business, wàllum koom ci biir football, nekk na loo xam ne moom mooy bëgg-bëgg bu njëkk.
Mooy problème mu alal moo ko moom mooy football, mooy problème suñu football, mooy alal boo xam ne mooy fay xale yi, alal boo xam ne moom mooy ñuy dugal hôtel yi, moo ñuy voyager loo, mooy def tamit investissement yi war a am. Du dëgg te man ma dama ne nag pour loolu nag il faut ñu régler ko, mooy il faut que chef d'entreprise yi ñëw taxaw créer ay entreprises yoo xam ne seen liggéey mooy lan rek, mooy andi xaalis dugal ko ci sport bi, sport bi ñu mën a def lépp, parce que comme que état bi mënul def lépp, il faut que tam état bi su demee ba jox ñu ne leen gérer ñu leen, gérer leen ñu suñu sama football bi, mais football bi ñu dañoo am beneen njëriñ ko toog di ko xool rek di ko yokkal xaalis, loolu dafa yomb.
Saliou Samb mi bokk ci ñi nga xam ne ñoom daal dañoo gëm seen bopp. Saliou Samb mi di xam ne ay coppeeku yu baree bari na ko def su Yàlla dogalee ñu daal di koy fal ci bopp Fédération sénégalaise de football.
Dama bëgg a changer lu bëri, mooy changer yoo xam ne comme lu mu la bëgg a changer déjà, mooy changer ba nga xam ne ku fi ñëw doo fi dépassé 4 at bàyyi keneen ñëw.
Dama bëgg tamit ba ñu xam ne nekkatul ay nit ñëw rek ñoo fi nekk rek daay man continuer rek defe ne ñoom rek ñoom ñoo mun a jëmale kanam Sénégal. Loolu mënut a nekk. Tuuti tànk yi nga xam ne ñoom ñoo tax ba ñoom ñoo yore avenir u Sénégal ak footballu Sénégal, nañ dem joxaat leen seen cër bu ñu leen war a jox, toppatoo leen li leen toppatoolee. Et puis tamit ñu jël tamit entraîneurs yi ñu am nii, entraîneurs sénégalais yi fi nekk, mais nañ leen may doole lu ñuy fayee nakati tubaab bi ñëw nii ñu leen di fay ay plus de 15 20 millions, mais pour lan duñ ko jox entraîneur sénégalais bi tam en même temps tam mu mun a am moyens yi pour mun a def dara.
Mbuurwaa bi daal di gëm ne moom mooy ki nga xam ne mën naa daan kii di candidat sortant bi di maître Augustin Emmanuel Senghor keroog 24 gi ñu dëkkmal. Xëy na loolu mën naa nekk ndax kii di Salif Samb moom daal dafa gëm ne lu ni mel mën naa nekk.
Ngir gën a dooleel ñi nga xam ne ñooy tàggat yaram yi ci daara yu kawe yi, jëwriñ yi nga xam ne dañu leen dénk wàllu tàggat yaram ak njàng mu kawe mi ak ñi ñuy liggéeyandool daal di amal ab lël lëlu 3 fan ngir waxtaanee lu ni mel. Di sa Prera Yaya Diallo ci ay leeral.
Fédération des sports universitaires nara doon 50eelu structure bu ñu war a taxawal, sababoon ndaje diggante ministère des sports ak bu enseignement supérieur.
Xalaat yu xóot la ñu def ngir sport bi, ndax gis nañu ni lu ñuy jàng la, lu ñuy gëstu la, loo xam ne dafa baax ci yaramu nit ñi, loo xam ne tamit jongante la. Loolu yépp lël bi xalaat na ko, génnee ci ay dogal yi nga xam ne suñu ko jëfee dana mottali yéene ndaje bi.
Ginnaaw création école doctorale ci wàllu science ak technologie, activité physique, yeesal ak defar ay infrastructure ci université yi doon la ñu fa waxtaanee. Université Gaston Berger dinañ ko jébbal lu toll ci 3 milliards ngir mu tabax benn complexe sportif. Fii ak 2022, lu toll ci 10 infrastructure sportive ak culturelle la ñu prévoir ci université yi.
Waxtaan nañu maanaam ci sport bi, lan moo koy doxal, lan mooy environnement bi ak lan moo leen itteel, et cetera. Ñaareel bi nu waxtaan itam mooy personnel enseignant bi ak personnel d'encadrement bi, seen formation. Loolu itam lu am solo la. Ñetteel bi mooy fi ñuy defee sport bi, maanaam infrastructure yi ak terrain yi, nu muy demee ak nu leen di defee. Donc ñetti atelier yooyu, bu nu paree ba def nañu seen recommandation, léegi def ko en pratique moo am solo.
Sport national mun ñu ko développer te jaaruñu ci université, mais avant université yi, il faut que ñu liggéey ci école yi. Te lu may ñaan mooy ministère éducation jël exemple ministère enseignement supérieur nga xam ne ñëw na lëkkaloo ak ministère des sports pour en tout cas seen bébét lu ñu bëgg mu sotti.
Ñaari jëwriñ ñi fësal seen pas-pas, li des mooy firndeel ko ba FSSU taxaw ngir gën a suqali sport ci université yi.
Issa Prera, ginnaaw tàggat yaram, ponk bu mujj ci xibaar yi li ci yéenekaay yi, ñu ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye niñ ko baaxoo di def saa su ne.
Jërë ngeen jëf. Pape, damay bàyyi nga xool yëglekaay yi, tànnal may kii jinne yëglekaay yi, génne ko tegal ma nale. Ma ngoog moo dégg de, Observateur la yéenekaay bi xëy dikk ak ñun ci li te ñu bari mu di lan rapport bi nga xam ne waa Inspection générale d'État jébbal nañu ko njiit réew mi Macky Sall. La nekk ci rapport boobee ñu bëri bëgg nañu ko xam. Observateur xam na ca lenn benn ci moo di jàpp leen te fi nga xam ne moo di Société africaine de raffinage. Samuel Sarr, jamono ja muy nekk ministre énergie, am na marché gré gré boo xam ne yéenekaay bi nañu moom moo ca teg loxo, moo ko bannir, moo tax marché ba am, moo ko nangu, te marché boobee toll na ci 400 milliards ak 95. Yamu ca de ne journal bi xamal nañu ne te Sarr am na luñ ne dañuy jënd pétrole, jënduñu pétrole, am ndox la ñu jënd. Lépp yéenekaay bi leeral ko. Leneen lu am muy ca OCI, Organisation conférence islamique, oto yi ñu ca jënd, yéenekaay bi nañu oto yooyee am nay njuuj njaaju ci am yu toll ci 3 milliards ak 700 millions. Feneen fuy jafe-jafe am di ca LONASE. Journal bi nañu waa IGE la ñu feeñal ci seen rapport ba moo di LONASE googee moo financé campagne Abdoulaye Wade. Doomi Abdoulaye Wade di Sindiély Wade lañ ko dénkoon di Fesman ba coow am na ca. Lan moo ci am? Journal bi nañu budget ba ñu leen nattaloon dépassé nañu ko, teg nañu ci 75 milliards yoo xamante ne ji ñii nga xam ne ñooy borom bor yi ñoo ngi leen di laaj 3 milliards yooyu ba léegi fayaguñu leen ko. Abdoulaye Diop mi ne woon jamono ministre des finances, yéen kaay bi nañu moom it tudd nañ ko ci rapport ba, ndax nee nañu loxoom laale na ci blanchiment capitaux ak li nga xamante ne ji moom mooy fraude bi ñu nemmeeku ci njuuj njaajeek tappale yi nga xam ne moo ci am. Populaire xëy dikk ak ñun ci ku ñuy ji ñi tappale ba dugal ko ci kaso bi, mu di Karim Wade, doomi Abdoulaye Wade ji. Yéen kaay bi nañu moom Karim Wade moomee mbiram nar naa tar. Lu koy taral, journal bi nañu jàpp leen gannaaw ba cour répression enrichissement illicite ñëwee laal ko, waa ANOCI dañoo dikk gën koo dugal, ndax am na leneen loo xamante ne ji feeñ na ca. Li feeñ ci Libération mooy lan?
Coow li nga xam ne am na kon ca Bibo Bourgi ak banqueroute frauduleuse bi ñu ko doon waxal ca ñu ne loolee moo ko nar a sonal. Yéenekaay bi di Libération nañu bu weesoo loolee sax dafa am leneen lu ca topp, muy lan? Scandale judiciaire. Macky Sall wax na ci wàllu justice, wax ci wàllu yoon, wax ci mbirum Hissène Habré. Fan la ko waxee? Pape, andil ma xët mu njëkk Le Quotidien. Ma ngoog, njiit réew mi Macky Sall, waxtaan woo xamante ne ji yëkkati na ko fa, nee na jamonoy Abdoulaye Wade am na ci ay mbaquus, maanaam ay privilèges yoo xam ne amee woon na ko ci Abdoulaye Wade, daan na ko compal ci gàttal. Waaye nag ma ngi fay leeral, nee na fekkente ne mbirum Hissène Habré kii di Abdoul Mbaye daf cee taq, yeggaleel wax ja. Fan la ko yeggale? Pape, andil Observateur ak Populaire. Waxi Macky Sall ngoog, nee na bu fekkente ne Abdoul Mbaye dafa taq ci mbiru Hissène Habré, dana jël ay matuwaayam. Waaye ba fi mu nekk nii amagul dara lu leer loo xamante ne ji wax nañ ko ci, kon du benn décision boo xamante ne ji moom Macky Sall war na ko cee mën a jël. Ñu jëli Walfadjri, xool ñi nga xam ne mës nañoo dégg premier ministre ci Sénégal, ana lan la ñu doon. Yéen kaay bi xëy di laajte ku ci nekk mu seeti la xam ci la ngay dund. Ñooñee ñan la? Jàpp leen: Mamadou Dia, Abdou Diouf, Moustapha Niass, Habib Thiam, Mamadou Lamine Loum, Mame Madior Boye, Idrissa Seck, Macky Sall ak ki nga xamante ne ji moom mooy sàngin gi neew Souleymane Ndéné Ndiaye. Yéen kaay bi dikk ñun ci ku ci nekk gannaaw ba nga doonee premier ministre ba noppi lan nga doon. Ñi doon ay diplômé te amuñu liggéey, ñu leen di wax diplômé chômeur. Yéen kaay bi nga xam ne moo di Sud Quotidien ca ñoom la xëy ak sit-in bi ñu amaloon démb. Journal bi nee na ñoom la ñu bëgg mooy poste fictif, emploi fictif yi nga xam ne am na ci fonction publique, di ay nit yoo xam ne seen tura fa nekk, ñu leen di fay te duñu fa jaar, nañu leen ko jox ñoom ñu liggéey fa. La Sénégal nañu waaye seen daje bi ñu doon amal démb ca place Obélisque ngir fi jàppante moo ca naroon am ci seen digganteeg mouvement Y'en a marre. Daanaka tuuti ko noon ay kurpañ ca tàkk ca ndaje ma. Ma des ba léegi ci la Sénégal ak Bara Gaye, njiital UJTL. Nga journal bi xëy ñu xamal ne talaata bii di ñëw moom Bara Gaye dana jàkkaarloo ak juge bi, ca la ñu koy atte. Yéenekaay bi di laaj ndax njiital UJTL gi kàddu yu mu yëkkati woon da koy wax ba léegi am ndax da cee dellu gannaaw bu bëggee dellu ngayeen, maanaam ci gàttal bu bëggee amee li nga xam ne moo def liberté. Ñu dem ca Soleil xooli doomi Sénégal ca Côte d'Ivoire. Journal bi nañu Afro Basket ba tey jii gaynde Sénégal nag ñoo ngi soog a am client buñ dul yàkkale. Ñan la ñuy dajal? Côte d'Ivoire muy organiser yëf ya wàllu basket boobee, Sénégal ak Côte d'Ivoire. Populaire nañu en tout cas li leer ba leer mooy yëf ya du yomb. Waa sport moom xëy ko làkk ci kàllaamay ivoirien, ça va être chaud, noonu la ko journal bi waxee. Waxi Modou Lo yi fi woon jëme kon ci Triple S, doomi Double Less di Balla Gaye 2. Laaj nañ Balla Gaye lu mu ci xam, lem ca xam mi ngi ci tous les sports, mi ngi ci journal bi nga xam ne moo di sunu lamb, doole ko tous les sports. Balla Gaye la mu wax Modou Lo lii la ko tontu, moo di baal naa ko. Ñu fekk ko ci sunu lamb mu gën a yokk wax ja, nee na kii di Modou Lo jéggal naa ko, man aw ma sax temps, aw ma jotam. Ci gàttal daal Balla Gaye nee na du wax ci wax joojee. Ma wax ci ki wax ci équipe nationale bu Sénégal di Alaaji Ousseynou Diouf. Pape, jox ma ko toogaay bu jekk bi. Alaaji Diouf joxe na xalaatam ci équipe nationale bu Sénégal ak na muy doxee. La mu njëkk nee na gone ga ca nekk di Sadio Mané ku ko neex la moom Alaaji Diouf. Yamu ci it ndax nee na waruñu rek dem ci coupe du monde ba di fa jël ay 9-0 ak yooyee. Waaye El Hadj Diouf ku ko xam-xam ne feccam du yem ci baara mbay, fu mu waxee teg ci ay bomb gile yoon boole na ci ñaari bomb. Ba ca njëkk nee na footballu Sénégal am na ci dirigeant yoo xam ne ay joueurs ñoo leen di woo ne leen jël leen numéro, dama leen western xaalis. El Hadj yemu fa de, nee na équipe nationale faaw mu am 109, maanaam ñu bees. J'espère que boppam taxu koy wax. Bu suba ak jàmm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy jaajëfal, yéen tamit naka noonu ci teewlu bi. Mu ngoog, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Yeneen jataayu xibaar ak rédaction bu Télé Futurs Médias ngoon lay doon incha Allah. Ñu yendu jàmm.